Loo luñ mën a suturaal jigéen, nañ koy def.
Waaw. Waaw.
Luñ mën a wax si lu baax si lu jigéen, nañ ko def.
Waaw. Waaw, loolu moom dëgg la.
Ndax kenn ku si nekk am nga rakk bu jigéen wala am nga mag bu jigéen.
Loolu moom dëgg la. Waaw. Dëgg la de.
Kon nañ leen dolli di leen suturaal, di leen jàppale.
Wér na. Wér na.
Te lu ñu am may leen, teral leen.
Loolu dëgg la, mais loolu jotewul ak dara ko émission bi ñu def ñoom. Maanaam émission bi ñu def, man maa bëgg maanaam ñuy laaj avis ku góor ki. Loolu tax du am na dama bëgg rek maanaam soññ la quoi pour ñoom, pour ñu koy def ñoom.
Mais Adama sama rakk ji nag yow vraiment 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 da ngaa doy waar.
Ayca, dégg nga li Adamo wax aussi. Adamo tamit am cofeel wu yaatu si yow, ndax gis nañ cooli bi mu jubee, wax yi mu ci wax, kàddu yi mu si jël aussi. Lan ngay wax ci loolu?
Adamo.
Dafa neex de kii.
Adamo nag sa frère la quoi, xam nga Adamo daa doy waar ndeysaan. Ñoo far
Ndeysaan.
Dañuy sant rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Nga ni ko maa ko xool ma.
Maa ngi lay xool Mario bu baax.
Man gaynde laa, amul may regret.
Mario.
Waaw.
Lan moo tax nga ni regretté woo sa divorce?
Parce que dama xam ne awma lu may regretté rek.
Mais kuy takk soxna day ñaan Yàlla am ak moom njaboot, mu sëyal ko ba keroog dee di leen tàqale. Ngeen nekk ay xale, même pas 3 ans de mariage, divorce am, nga ni regretté woo loolu, lan moo tax?
Lu Yàlla bind, lu Yàlla bind nag day am, te ñun sabab lu rek lañ mën, mais lu Yàlla bind rek day am.
Mais yow boo toogee benn moment donné doo ni est-ce que du man maa fautif, est-ce que du man maa deful sama rôle de mari, d'un bon mari, wala tu as fait ton rôle?
Lu Yàlla dogal la rek, Yàlla mooy dogal ay mbiram.
Est-ce que tu as fait ton rôle? Parce que da ngay génn, da ngay génn di dem ci soirée yi, fu ne ngay dem étant un homme marié, lu tax loolu?
Yàlla Mais Yàlla moo dogal lool, Yàlla moo la bind nga doon journaliste. Yow loo fi def?
Liggéey.
Waaw. Man tamit foofu laa ne.
Yow la def soirée?
Liggéey.
Mais aussi beneen affaire am na, parce que yabi naa la dama lekkaat patati patata, dañu gis ni ces mots sont trop forts quoi, et que yow c'est tu es senti visé quoi, ah. Kàddu yooyu noonu dafa visé de. Yabi naa la. Dégg naa da nga bëgg son boobu nag. Yaa ngi koy enjoy son boobu.
Koy loolu.
Naa la dama lekkaat. Ah, mooy loolu.
Ndeysaan.
Ñaata yoon nga déglu son boobu? Ñaata yoon nga ko déglu?
Yéen Yéen nag, yéen xam nga la laa bëgg ngeen xam ko. Loolu duma si wax lu ñaaw.
Waaw.
Jamais dans la vie.
Son bi dafa neex de.
Wallahi Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla aar.
Depuis boobu bëggoo si tontu, bëggoo si wax dara.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Saliou rek laa yaakaar. Yàlla na ko Yàlla taxaw te wéral baatam.
Mais son bi, gars yi mu ngi amaat ay yeneen coow, parce que dañoo dem jëli benn son boo xamante ne benn Nigérien moo ko woy, ñu ne dafa reprendre son bi quoi, du lu mu créé. Wax jooju tamit juddu na ci morceau bi, ñu gars yi teg vidéo femme bi, teg vidéo am. Loolu aussi loo ci wax?
Mais Sénégal lu ma la wax rek, nee naa lépp la ñuy wax, mais nit ku mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku nekk ci carrière am, nañ ko ñaanal rek mu am jàmm ak ci àdduna. Te loolu ngir Yàlla bu bàyyi leen di ma laaj, nañ xool, xam nga, non, dëgg la, mais man j'aimerais bien que nga taxaw di ma laaj leneen.
Waxtaan nañ ci Zénith bi.
Waaw, dëgg la.
Waxtaan nañ ci sa carrière.
Waaw.
Il faut que ñu waxtaan aussi ci li nga
Parce que tamit man dama naan yow am nga sa vie privée.
Effectivement.
Man am naa sama vie privée.
Man sama vie privée exposé wu ma ko ci réseaux sociaux yi.
Man sama vie privée exposé wu ma ko ci réseaux sociaux yi. Lu may dund, mosoo ko a gis. Non, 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 non.
Mais bi ngay marié woo nga ñu de.
Nga ni?
Bi ngay marié exposé nañ ko ci réseaux sociaux.
Man maa la woo.
Ah, woo ñu.
Non, dama laa laaj.
Ah, woo ñu.
Non, dama laa woo.
Kon bu ñu woowati Mario.
Non, mosuma woo.
Ah.
Boo amee ñaanu waajur, lu ne mën nga ko am si sa àdduna. Sidi am na ñaanu waajur, Matar mi ko tëgg tamit am na ñaanu waajur. Te ñun ñu ànd ak moom am nañ ñaanu waajur. Te sénégalais yi ñëw tamit, ku fa ñëw am nga ñaanu waajur. Parce que li yombul.
Nit ñi dañoo baax trop.
Mario, démb li nga battre dafa bari. Yow ma mënoon nañu wax ne que ni yow da nga ko doon arrosé ay billets quoi, comme kuy sang nit. Ñaata nga ko sànni ci xaalis?
Wallahi lazim xaw ma ko.
Ah, mat na ñaata?
Wallahi xaw ma ko, ndax Sidi lu ma way, yéen xaalis ngeen gis daa léegi lu ma Sidi way nag la moo tax waxoo leen si.
Ngeen si ñëw, mais xaalis bi d'abord.
Nee naa la xaw ma ko. Dafa doon loo xam dafay naturel. Parce que nit lu ma la wax rek, nee naa la Sidi sama nit la, sama nit la.
Bi nga ko seddalee xaalis bi ba pare, tourné dem.
Waaw.
Retourné waat joxoñ ko, lan nga ko doon wax?
Dama ko doon wax ni carrément maa ngi sa ginnaaw te damaa kontaan, sant Yàlla bu baax, ndax dañoo toog ma wax ko, mu wax ma.
Mu wax la lan?
Àndum gor la.
Mu wax la nga wax ko àndu gor la quoi.
Yéen a garaaw nag.
Non, da ñuy wax, dañuy expliquer lan ngeen waxtaanee ba.
Non, lu ñu waxtaanee nag du ma ko wax fii. Ah, du ma ko wax fii. Nit ku baax la daal laa mën a wax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Alors aussi nga nekk ci showbiz bi, mais Sidi Diop rek du ci artiste quoi. Donc sa relation ak yeneen artistes yi ko si mel ni Wally, Ibro Nadio, Momo Dieng, la ñu si mën a wax aussi?
Yàlla daa dogal nag lu ma sekk ak Sidi laa sekk ak ñoom, muy Momo Dieng, Ibro Nadio, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp amoo sens interdit fenn. Fu ma dem dañ may way, fu ma taxaw dañuy xam ne Mario ñëw na. Sant Yàlla.
Dëgg la. À ton âge, sa tur bi teel a siiw nii, coow li bari, wax ji bari, critique yi bari, Mario, nan ngay dundee loolu au fait?
Sant Yàlla rek, sant ah.
Des fois doo toog nga ni man est-ce que du ma reculer quoi, parce que coow li bari na, wax ji bari na, sincèrement quoi.
Sénégal, yow mi nga xam ne da nga nekk sa nekk sax dañuy wax. Kon comme que nag bàyyiwuñu ku dee, ñun ñuy dund nag duñ bàyyi keneen. Nañ sant Yàlla rek.
Mario, lan moo gën a naqari sa àddina?
Sama àdduna lu ma gën a naqari daara.
Ah.
Daara. Aw ma Non, aw ma dara lu may naqari.
sa àddina dara naqari? Ah, looy regretter? Déception?
Regret.
Waaw, ngay regretter.
Aw ma lu may regretté.
dara wala nga am Déception?
Wax dëgg Yàlla, aw ma déception, regretté wu ma dara.
Bañ a wéeru wéeru wax ji bala maa dugg ci wax ji rek.
Dégg waa
wax ma rek lan ngay regretter wala ban déception nga am?
Waaw, bu ñu waxtaanee nag.
Waaw kay.
Maa ngi waat, maa ngi waat ci Yàlla.
Waaw.
Aw ma dara loo xam ne dama koy regretté, non.
Ni nga divorcé, regretté woo ko? Ah.
Wallahi aw ma lu may regretté, xool ma.
Maa ngi lay xool Mario bu baax.
Man gaynde laa, aw ma lu may regretté.
Mario.
Waaw.
Lan moo tax nga ni regretté woo sa divorce?
Parce que damaa xam ne aw ma lu may regretté rek.
Affaire naa leen ko wax, yéen ñuy organiser émission boobu, dee leen contact ku góor ki ba pare, dee leen wo dee teg leen ñii ci plateau bi. Bu boobaa ngeen bàyyi àdduna.
Ñu comparé quoi.
Xoolal, teg leen kii ci plateau bi rek, kii du def loolu.
Non, bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu.
Non, man dama bëgg, non, man dama bëgg ñoom li ñuy ñoo ñuy def ñu jéem a wër ku góor ki.
Adamo, on est des frères.
Waaw.
Te Yàlla daa dogal ni muy ñun ñëpp, muy jigéen ñi suñu yaay lañ.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la moom.
Muy loo luñ mën a suturaal jigéen.
Waaw.
Nañ koy def.
Waaw.
Luñ mën a wax si lu baax si lu jigéen.
Waaw.
Nañ ko def.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ndax kenn ku si nekk am nga rakk bu jigéen.
Waaw.
Wala am nga mag bu jigéen.
Dëgg la de.
Kon nañ leen dolli di leen suturaal.
Wér na.
Di leen jàppale.
Wér na.
Te lu ñu am may leen, teral leen.
Loolu dëgg la, mais loolu jotewul ak dara ko émission bi ñu def ñoom. Maanaam émission bi ñu def, man maa bëgg maanaam ñuy laaj avis ku góor ki. Loolu tax du am na non, dama bëgg rek maanaam soññ la quoi pour ñoom, pour ñu koy def ñoom.
Mais Adama sama rakk ji nag yow. Vraiment, vraiment, vraiment da ngaa doy waar.
Ayca, dégg nga li Adamo wax aussi. Adamo tamit am cofeel wu yaatu si yow, ndax gis nañ cooli bi mu jubee, wax yi mu ci wax, kàddu yi mu si jël aussi. Lan ngay wax ci loolu?
Adamo.
Dafa neex de kii.
Adamo nag sa frère la quoi, xam nga Adamo daa doy waar ndeysaan. Ñoo far. Day sant rek. Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Alors gars yi, ku ne xam na ne Sénégal jóge na ci bis bu rëy, jóge na ci bis boo xamante ni dundal na li nga xamante ni mooy culture, ah, ndax Sidi Li nga xamante ni def na ko, muy jël turu Sénégal yóbbu ko à travers l'Europe, yóbbu ko fële ci Zénith, âge bi mu am, loolu c'est à saluer. Donc lii la ñuy xaar ci musique. Ah, ku ci mel ne Matar, di ko féliciter, mu ñoo xamante ni tey liggéey na leen ban conquérir Sénégal, waaye mu jël leen yóbbu leen bitim réew. Donc loolu c'est à saluer. En tout cas ñoo ngi xaar ki nga xamante ne mooy Matar Diop Subatel ci yeneen. Ah, pourquoi pas mu jël artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci label bi, wala ñoo xamante ni tey ku ci mel ne Bass Thioung mën leen a yóbbu fële nga xamante ne moo ci Zénith ngir ñi mën a jaay culture bi. Donc ñoo ngi koy xaar foofu aussi tamit. Ku ci mel ne Sidi, ñoo ngi koy xaar aussi tamit bu dem fële nga xamante ni moo ci Zénith, mooy ci Bercy, parce que ku ne xam na ni ni mu def, âge bi mu am, ni mu def Zénith, war na ko war a mën a def fële nga xamante ni moo ci Bercy, gannaaw jàppale Sénégalais yi ak Wally Ballago Seck mi nga xamante ni communiqué na avant événement bi, waaye jour d'événement aussi tamit mu communiqué ci, def benn post boo xamante ni wane ni moo ngi encouragé ki nga xamante ni mooy rakkam, ki nga xamante ni doomu Sénégal la. Donc loolu lu baax la. Donc Matar, maa ngi lay félicité, di félicité bépp sénégalais boo xamante ni ñëwoon na dooleel ki nga xamante ni mooy Sidy Diop. Alors jërëjëf mbokki internet yi ñu doon bàyyi xel seen chaîne bii nga xamante ni mooy Coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.